Salaamaaleykum yéen ñi nga xam yéen ñuy suivre un peu partout dans le monde entier. Temps yi ñu ngi jot appel yi fu ne. Avant tout ñuy démarrer, dañuy gërëmaat ki nga xam ne mooy Dak Médina ci liggéey bi nga xam am bu am solo bi ñu liggéey ci final bi nga xam moo na opposé ci diggante Stade de Mbour ak Jaraaf de Dakar. Jaraaf dóor ki nga xam ne mooy Stade de Mbour 2-1. Dak Médina def ci liggéey bu am solo boo xam ni cité na Médina yëpp liggéey nañ ci, mais Dak Médina da cee raw. Liggéey na ci liggéey bu am solo boo xam ne interpellé nañ ñu fu ne fu ne, woo nañu téléphone, dañu gis nañ liggéey bu rafet bi ngeen liggéeyal Jaraaf. Mais Jaraaf, Jaraaf de Dakar la, parce que Jaraaf de Dakar moom bu wootee du ñu xaar kenn, dañuy ñëw liggéey si liggéey bu am solo. Moo tax ma ne gars yi chaque jour kii liggéey, kii wër di wax, weer bu dee mënu ñoo yem résultat. Ñëwaat tey seen émission di dalal ñaari champion, di dalal ki nga xam ne mooy Imposé bu Wakaam, nekk Colobane mbooloo, nekk xale bu am càcc làmb, nekk xale boo xam ne xale bu ñu war a bàyyi la. Jëli woon nañ ko suñu ay plateforme, seeti ko, dem Wakaam seeti ko, muy xale boo xam ne dafa pare pare, am gëm-gëm, am vision ci làmb. Bu ñu ci jógee dañuy seeti ki nga xam ne mooy Salañ Salañ. Moom laay wax léegi naan Salañ Salañ bokk na ci ñi nga xam ne ñoom laa njëkk a dalal sama émission fii ci Dak Médina, muy làmb ji biir Dak Médina, muy xale bu am jom boo xam ne chaque jour bu nekkul ci entraînement mu nga fële ci uudee di dóor dàll tak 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 tak. Mais daal yi ma duggoon ba léegi jotuma ci. Salañ Salañ, ñi ngi lay bëggee, di la ziar, di la dalal fii nga xam ne mooy Dak Médina, émission làmb ji.
Waaw, bisimilah, auzubillah, ina wala yàlla. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba, jaaraama Serigne Moudou Habib Mbacke mu Serigne Abdou borom dër bi. Maa ngi koy nuyu baax, di ko Mbacke bala ñu yokk ñaane, ñaanal ko te wax ne ko ñu ngi ñëw léegi si kàttanu Yàlla. Waaw, ginnaaw ma leen nuyoo nag lew di nuyu waa bépp bépp la.
Dak Médina.
Dak Médina. Waaw, di ko nuyu, di nuyu sunu grand mas. Waaw, jox ko nuyoo mu séddale ko gaa yëpp.
Waaw, dëgg la.
Waaw, di nuyu ude yëpp nag, kor képp kuy cordonnier rek sala ñu ngi lay nuyu. Xam nga, di nuyu benn baraag gu ma yeewoo. Waaw, di nuyu waa Médina tamit. Waaw, parce que émission bi fii ñu koy defe nii tey daf ma dugg trop trop trop. Fii laa defee sama lépp. Fii laa màggee, fii laa yaroo, fii laa defee lépp.
Dinañ dem foofu.
Waaw,
maa ngi wax, xam nga yow booy mel naa nga dañ ciy dugg. Waaw, kooku mooy Salañ Salañ. Bu ñu jógee dañuy jox ki nga xam ne mooy Imposé. Di waxaat gars yi ñi ngi jub si li nga xam ne mooy 18 safar. Am Serigne Touba moo liggéey liggéey bu mag bi. Mu war a nekk kañ? Muy lënd bi, incha Allah, bu neexee Yàlla. Sëfër si nag ñu leen di ñaanal ñu daw nànk te dal nànk. Sëñ Fallou daana ko wax ren, bëgguñu zéro accident lañ bëgg, bëgguñu kenn gaañu, bëgguñu kenn am naka su dul noonu. Nañ daw nànk ci autoroute à péage bi, nañ daw nànk ci li nga xam ne mooy route nationale bi, yegg Touba si jàmm, màggal si jàmm, ñibbisiwaat si jàmm. Ñi interpellé ñi nga xam ne ñooy xale yi nga xam dañuy dugal loxo, dóorkatu loxo yi. Gendarme yi bëri nañ ren de ak police yi de, duñu bàyyi kenn, wax naa leen ko nag. Imposé, ñu ngi lay bëggee, di la ziar, di la dalal.
Alors gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi sant suñu sëriñ, sëñ Babacar Mbacke mu ko wëroo borom Daaru Salaam ak Gaawan. Waaw, di sant waa Ndar fi ma juddoo màggee fa, sama waa dëkk, di sant waa Casamance, waa Pakaaw, Janaaba, Medina Souane, waa Malifara, ñu ngi bëggee ñëpp. Di sant Wakaam gi ma jógee nag. Waaw, di bëggee waa Wakaam bu baax a baax a baax. Waaw, yéen noonu la demee nag.
Imposé, ñu lay dalal tey. Mën nañ ne def nga ci arène, su ma juumul, sept combats, def cinq victoires, def six victoires, am benn défaite. Bu ñu fàtte ni yow ak ki nga xam ni mooy Caatu Colobane yéen a bokk écurie, ak ki nga xam ne mooy Ibou Afia yéen a bokk écurie, Ama yéen a bokk écurie, nu mu tuddati si nu mu tuddati Siteu bu anti yéen a bokk écurie, ak ñeneen ak ñeneen, booy Jobaas. Écurie bi daal bëri na ay xale, te yéen ñëpp li ñu jaaxal mooy yéen ñëpp benn génération bi la, ngeen bokk ay adversaire. Keroog wax naa ko Siteu bu anti, nee naa ko yéen seen écurie day metti trop, parce que mbër mi day bëri mbër mi xëy dara jëlaat beneen mbër mi bëri moom. Est-ce que loolu xaw leen accaparé tuuti seen carrière mu xaw a yéex?
Non, loolu defuñu dara. Loolu kay dañuy gën a sant kay, gën a yokk rek, parce que écurie boo xam ne amul mag, amul dara. Ñun ñëpp ay xale lañu. Ñun ñëpp a yéenante jàmm. Nekk fa ak suñu père Soro Fall ak grand bàcc. Waaw, suñu mag nekk fa Tonnerre, Tonnerre 2. Waaw, mu ñuy teete daal.
Moom ñu ngi koy nuyu moom au passage, di ko bëggee bu baax a baax.
Waaw, mu ñuy teete ay ñoom Jobaas, ñoom Samba Cissé, ay Ibou Afia, Siteu bu anti, ñëpp. Ñoo tàppe xol yi mu doon benn quoi. Moo tax écurie ba dara dara mënu fa jafe, lépp dafay yomb. Ak sëñ Bamba. Muy loolu waa di bëggee ñëpp nag, waa écurie bi Colobane bi yëpp, bàyyi ma si kenn.
Ñu ñëwaat tuuti sa carrière tey, enregistré li nga xam ne mooy six victoires, def benn défaite ci làmb. Tey mën nañ xam ban mbër moo la daan?
Waaw, xaaxam moo ma daan bu yëmbal. Nekkoon écurie Birame Ndiaye. Waaw.
Moo la daan.
Moo ma daan, waaw.
Mais yow dugaan nga yëmbal am fa victoire, loolu ma jaaxal.
Waaw, yëmbal dugaan naa fa am fa victoire. Waaw.
Tey mën nañ ñëw say premier combat at ba fii at ba sa dernière sortie tamit, il faut nga ñëw si, parce que tamit bu ñu xam ne tamit bu ñu fàtte ni tamit mbër mi dañ ko joxoon avance ba mu jàppoon bés ba war a bëree, mais dañ dem ba ci biir mbër mi delloowaat avance. Balaa ñuy dugg ci loolu, dañuy dugg ci sa carrière, nga wax ñu la dugal ci làmb ak sa premier combat ak sa dernier combat bi nga mujjee enregistré.
Waaw, law comme ni mu demee noonu rek. Comme ni nga ko waxee noonu, ñun moom bëre bokkul woon suñu affaire quoi.
Lu tax?
Waaw, parce que ñun ay joueur lañu woon.
Kon jour ngoon.
Waaw, man dama doon football, nekkoon si école football yi. Waaw, doon football, nekk Ndar nag. Di ko jaayante, mais teewul sama boy yi ma doon àndal. Heure bu amee benn liggéey bu ndaw ni ñu fay ñu rek, danaan kaa teg ñu bëri suñu biir quoi. Léegi dañuy teg ñuy bëri suñu biir, ñii ñuy daan, ñii ñu leen di daan. Waaw, ba Yàlla def li gën, ñu ñëw Wakaam ni. Waaw, benn Baye Fall quoi, muy Socé Mané ak Balla Diouf bu Wakaam. Waaw, ñoo doon fekk foofu naan ma mbër, naan di ma woowee mbër quoi, naan nan dem football. Ma leen man du ma mbër, man joueur. Après gars yi si leen ma yóbbu géej benn yoon, ma dem fa. Bi ma demee foofu noonu, ma gis gars yi simeeku, ma simeeku, ma xam, ma xool gars yi dañ ma ëppee. Ma solaat sama tubéy, gars yi ne ma da ngay bëre par force. Mooy loolu de. Law barki Serigne Bamba, après c'est la contact foofu noonu. Gars yi yéen ma ba si kaw, dóor ma suuf, sama dënn bi dafa rëcc.
Ma tijjee ko woon quoi.
Barki maam Seera Fall. Billaahi.
Mais guddi googu noo ko dundee, dem di jàng bëre, ñu jàpp la, yéen la dóor la, est-ce que découragé woon na da ngay bàyyi wala?
Waaye dama ne lii du yëfu nit, li yëfu dof la. Barki Serigne Bamba, si ëllëg sama toogaat mu xëccaat ma, yóbbuwaat ma ngaan.
Mu xëccaat la, yóbbuwaat Ak dënn bi métti nga demee ko.
ma. Billaahi, noonu laa demee noonu.
Xanaa boobu say waajur yëguñu ko woon?
Non, man sama ñëpp, sama waajur yow ñu ngi Ndar nag.
Ah, ñu ngi Ndar boobu.
Waaw.
Léegi mun nañ ñëw ci te ban année nga njëkk a bëre ak ki nga njëkk a bëreel quoi, ñu bëgg a xam.
Waaw, 2017 laa doog a bëre.
Waaw.
Maax Bour Sita.
Ak Bou Siteu.
Waaw.
Nga am ndam ci kawam.
Ma am ndam si kawam.
Waaw, jóge ci.
Ñu jóge fi, ñu jox ma xaaxam. Xaaxam wan ma yoon bi, daan ma quoi.
Waaw, daan la.
Waaw.
Première sortie nga am victoire, nga ñëw deuxième sortie am défaite. Bi nga ñibbee, noo jàngatee défaite bi?
Xam nga la ma sonaloon?
Mooy?
Dama yaakaaroon mbapat ak arène benn la quoi. Parce que Wakaam bëri naa fa combat na sama ngéem musul laal suuf.
Kon yow Wakaam mosoo laal suuf?
Non, Wakaam amul benn mbër
Xanaa ay mbër yu ndaw lañ la doon booleel?
Non, ay mbër sax, ay mbër yu jógee fu ne. Dañuy bëre, mais Wakaam sama ngéem musul fa laal suuf.
defal Defal naa imposé. Waaw, imposé, yow nga ne 2017 nga dugg, 2017 tolloo nii, xanaa boobu ay xale nga doon bëreel.
Non, samay morom boobu. Comme ni ma tolloon rek, noonu la samay morom yi toll.
Nga jàpp leen di leen daan.
Waaw.
Nga dem arène, ñu daan la.
Ma dem arène, sama premier combat ma daan.
Bi ci topp ñu daan la.
Bis topp ma yaakaar affaire yi noonu la mel, si laa commencé dem si ay appartement, si laa doo xam ay appartement ak yooyu noonu.
Appartement wu lan?
Maam di sama booy li ko ma fay dem ak yooyu.
Ngay dem foofu comme affaire yooyu, ay suus ak yooyu noonu. Kon da nga ko doon def.
Boobu Suus génnagul woon nag.
Boobu comme la moo xewoon?
Non, boobu toog dem bégee nii di waxtaan rek moo.
Jël ay bagage def la ne yóbbu ay gel ak yooyu.
Yee, noonu la demee nag, yow bul bari.
Après bi nga jógee ci loolu?
Après ba jógee, ma yaakaar loolay làmb nag. Ma jógee dem, après mbër xaaxam ñu bëri nañ, mu daan ma ni ma booy 6 mois maa ngi sa kaw. Waaw, te man combat bi une semaine laa ko préparé.
Yow da nga yaakaaroon làmb affaire de affaire de fo la quoi.
Waaw, Affaire bandi la ak yooyu noonu, affaire caay-caay yooyu, dem rek sa morom góor la, kenn du dee ah.
Dëgg la, yow loolu nga yaakaaroon, kenn du dee daal.
Yaa ne waaw, man ma xamee làmb mystique la sax yàggul.
Kon bi nga xamee làmb mis la.
Non, yàggul.
Te léegi-léegi ci biir bi nga yaa naan maa ngi gërëm waa Casamance, waa Baxaw, waa kii, kon sàmmoon ko ni kon yow da nga delluwaat Casamance.
Si lébu yi rek laa nekkoon.
Si lébu yi, léegi nga yokk ci lan?
Ma yokk si sama mbokk yi.
Mais Imposé, dañ taxaw foofu. Imposé, est-ce que loolu moo tax sa avance koo jël delluwaat ko?
Non, mooy loolu, barki sëñ Bamba, parce que mbëri ñoo bëri ay tapet, parce que yéenantewuñu quoi.
Tapet mooy yow sax nga jàkkaarloo caméra bi, boo xool mbëri naan ay tapet lañ, mënoo leen bàyyi loolu. Ba toogee ci studio yi mu neex, ngeen tiim seen morom mbëri naan ay tapet lañ.
Barki Alaaji Fàllu laa la wax law. Mbëri ay tapet lañu. Ne ma limal la.
Waaw, limal ma kan ak kan. Yow ñu ñooy tapet léegi. Léegi yow ñi nga taxaw wax a booy mbëri jàkkaarloo na diw ak diw ak diw tapet lañ ngeen.
Loolu gannaaw reer julli la julli reer.
Nga ne?
Gannaaw reer julli la julli reer.
Bisimilah, ma ngoog ma nga jàkkaarloo yow, ban mbër la, kan ak kan ñoo jël sa avance delloo ko?
Bib Diop tapet la.
Bib Diop mel na.
Waaw.
Ak kan?
Milkizo tapet la.
Milkizo dafa jël sa avance delloo ko.
Ah, Milkizo tapet la.
Mais imposé. Imposé woo sa tur gi da nga bëgg a ñëw imposé lamb ji xanaa?
Waaye law, man nekk ma fii di bëri ay 19 combat te kenn du la xam, man nekk ma si yooyu de.
Yow loo bëgg kon yow?
Man làmb su ma wóoroon du ma si am dara. Kon dem naa Espagne, damay émigré comme ñëpp.
Da ngay jël gaal gi mbëkk.
Waaye su ma kenn toppul woon, damay jël gaal yi mbëkk.
Mais imposé yow moom, man damay bëgg a waaru wala.
Waaye
imposé wu xanaa, imposé xanaa affaire xanaa li nga doon def 2017, affaire yooyu nga doon jël, xanaa moo la bàyyiwul ba léegi.
Waaye yow, ban affaire yi ma doon jël? Waaye yow nekkatuñ si loolu léegi, ñun Yàlla rek la ñuy topp de.
Yàlla kese ngay topp.
Yàlla rek la ñuy topp.
Imposé, kalal ma foofu, xaaral ma ñëw du kii yow moom tey mag yow du yomb. Ah gars yi, gis ngeen émission bi dafa teel a tijjeeku. Salañ salañ, nuyu nañ la, sant nañ la. Dama interpellé benn waaye mu ne ma waaye Youssou Ndour salañ salañ bi sax dafa xewi, salañ salañ mbër dafa yàgg. Mu ne ko non, pourtant xale la. Mu ne ma non, mag la, dafa yàgg ci làmb, parce que li nga teel a mbapat, est-ce que loolu moo tax nit ñi yaakaar tur bi yàgg ci làmb, ñu yaakaar ne mag nga?
Waaw léegi loolu yëpp mën na nekk de. Waaw, àdduna moom nu ne lay doxee. Mais yaakaar naa man moom dama am mbapata mbapata mbapat ba ndureetuma, yow xam nga dara.
Xam naa ci dara, loolu moom xam naa ci dara.
Dama am mbapat ba perkat yi ñëw di ma yëkkati naa ma fooy jànge judo.
Dëgg la.
Man moom saay perkat boo demoon tey salañ ni ko salañ mun bind si man livre léegi léegi fu mu toog.
Dëgg la, nga toj mbapat.
Ni ku nekk nag ni nga toll rek ngay waxee quoi. Waaw, loolu moom du problème ci Thiès.
Est-ce que du teel a bëre bi moo tax ñu yaakaar ne mag nga?
Ah, loolu yëpp mën naa nekk de, teel a bëree, guddee bëree, yooyu yëpp daal moom. Champion daal moo jar a ñaan. Waaw, di def say preuve, nit ñi di ko gis.
Waaw, man ba may dugg si arène sax, Yàlla xam na ni matuma sax dugg arène. Ousseynou Ndiaye ma forcé.
Non, Ousseynou Ndiaye, Ousseynou mag ñoo bëri.
Waykat Moussa Dioum numéro 2.
Ñoo jëm ñëpp ñoo bëri.
Moo ma forcé pour ma dugg ci Voilà, man damaa toj.
nekk booy di ñëw, gis naa loolu.
Foo yaakaar ci mbapat, mbapat bëre dóor moo gën a métti. Dama daan takk sama ngem ànd ak moom Jurbel.
Dem Jurbel.
Dem mbapat bëre dóor laa di ko jël di ñëw fii. Barki Seydina Mohamed.
Mais sa carrière lan la, lan mooy Salañ, lan mooy problème bi? Boobu ba léegi, parce que nit ñi bi ñuy dégg Salañ Salañ, ñu bëri ñu ngi yaakaar enregistré na ay 10 combats wala 9 combats, mais ba yaa ngi ci 5 combats, 4 victoires, benn défaite. Lan la?
Six.
Lan mooy problème? 6 combats, oui.
Waaw, mais noonu la sax, parce que lew benn instant làmb dafa métti. Te tey ñu lay dar ñëpp. Dañuy nekk si benn dynamique boo xamante ni dañuy dem ba si biir bëgg a découragé wu.
Dëgg la.
Te làmb amul découragé wu.
Dëgg la, waaw, surtout.
Parce que tey da ngay entraîner, ñëw tëdd nelaw. Mais ak li ngay dundee, li ngay def sa bopp, li ngay def si nit ñi, daa métti. Bu la nit ñi soutenirul tuuti tuuti, xaw ma soutenir, xaw ma.
Waaw, soutenir, waaw, mooy soutenir, épaulé la. Waaw, jàppale, waaw.
Xam nga doo pour nga kii du yomb quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga loolu mooy sama problème, parce que tamit da ngay nekk si benn dynamique. Ñu la war a jël duñ la jël.
Waaw, ci benn dynamique.
Di sóoraale ci yenn sóoraale yoo xamante ni amul sens.
Dëgg la.
Waaw, parce que tey nit ki boo toll ak moom yenn niveau yi rek, war nga ko mën a jël quoi.
Waaw.
Loolu moo ñu sonal quoi.
Surtout loolu, surtout loolu.
Waaw.
Sa avance di daw di arrière, parce que bu ñu xoolee, bu ñu jàngatee avant Covid bi, toog nga presque 2 ans bëri woo.
Waaw.
Après ça dañuy sotti nga génn daan. Mais dañ daa gis mbër bu daanee sur le coup day amaat avance, mais yow dañuy gis ne uude yi dañ lay topp say combat, da ngay regroupé, mooy li nga wax léegi léegi nii, il faut ñu dañ ciy ñëwaat tuuti après. Mais heure boo jógee uude maintenant yi dañ lay topp, uude yi sax da ngay taxaw ñu naan la jëlal Salañ émission, jëlal Salañ émission. Ma leen mais xanaa Salañ dafa bàyyi bëri, ñu ne ma bàyyiwul bëri, mais ama xaw ma lan la, xaw ma ngembulee diis, xaw ma lan la quoi, Salañ.
Non, du cadre de ngemb, ñun ay xale lañ. Du nuyu sax mafia fajar bi.
Dëgg la.
Mafia Talla Diop fajar gi. Ku si mel ni général Malika armée. Xam nga Papa Aliou Seye Junior.
Armée bàyyi na bëre.
Bulldozer bàyyi bëre. Tey la gën a nekk si entraînement. Si fajar gi nii rek ñuy dindi, ñun duñ bàyyi, dañuy dañoo jege, ñoo ko moom. Kun fa fekk buñ neexee da ngay wàcc.
Mais lamb gi dafa dawaat banlieue bi ñibbisi.
Ah, ñibbi dawul fenn.
Non si, non, dafa nànk, non taxaw, dañuy taxaw foofu nag.
Léew bu fi nekk.
Non si, dañuy wax, non attends, dañuy waxtaan.
Waaw, léegi sax benn instant sax may nuyu Youssou Ndour.
Waaw.
Sama mag, sama papa, sama lépp. Sama papa moo nàmp joxe yaayam mu nàmp.
Youssou Ndour benn.
Youssou Ndour mu père Balla Gaye.
Mu père Balla Gaye.
Ku ma gis si ginnaawam, na nga xam ni sama deret ngay bëreel.
Dëgg la.
Parce que fii laa nekk nag. Donc combat du félicité.
Il faut nga leeral loolu, il faut nga leeral.
Waaw, di félicité Mor Kankang bu baax.
Yow moom la ngeen bokk.
Youssou Ndour sama papa moo nàmp joxe yaayam mu nàmp.
Sa nijaay la.
Déedéet, sama mag la.
Ah, sa mag la.
Waaw, sama doom bàjjan la.
Sa doom bàjjan la.
Waaw. Képp ku muy bëreel ci àdduna moom laay ñaanal ndam, bu doon bëreel sama papa sax moom laay ñaanal ndam.
Cee, loolu for na.
Voilà, kon deret la quoi.
Dëgg la, loolu.
Waaw, Mor Kankang sama waay la, sama gaañ la. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko defet bi def champion.
Dëgg la.
Parce que borom baax la quoi. Waaw, ku ñu gis dañuy taxaw nuyoonte kafre. Waaw, ba si tonnerre bu écrit Colobane yëpp sama waay la, sama gaañ la. Waaw, ñoo bokk lépp daal, mais law daal loo xam ba xam ko mooy. Ba mu bëree ba léegi ñi ngi may adversaire, damay dem ba CNG. Billaahi wallaahi taalaahi. Ak Yàlla bu ma yegg maagal ga. Da ngay taxaw, mbër taxaw mun na seetal ma keneen, du ma daan, bëgguma daanu. Te kii bu ma jëlee damay daan.
Kon dafa mel ni yow kii yéen a bokk menn feebar.
Sama xam nga kii sama manager. A Cissé. Maag A Cissé ñoo taxaw. As xam nga lu mu ko mujjee wax? Jëlee sa licence bi nga dem. Te pourtant maag moom ñoo doon bokk ménagère.
Mais est-ce que loolu méttiwul en tant que mbër mu ndaw war a bëre, heure boo ñëwee ñuy tànn naan kii la war a bëre wala kii warul bëre, est-ce que loolu du xaw a accaparer sa carrière tuuti?
Mbëri ñoo systémé wu.
Ah, mooy lan?
Systémé wu quoi, danoo systémé wu.
Systémé wul mooy lan, mooy systémé?
Amuñu lecture quoi.
Amuñu lecture quoi mbëri.
Billaay, parce que at yaa ngi dem, xam nga. Doole ji du la fi.
Mais war a mayante xaalis sax.
War a mayante xaalis toog di xaar.
La mooy defet lamb regroupé indi seen Yàlla may ndam.
Daanu, xam nga lamb da nga ci da ngay daanu am ndam.
Waaw.
Ci kaw ni ngay bëree.
Waaw.
Nga daanu am defet. Ci kaw ni ngay bëree.
Dëgg la.
Ay xale lan bu ñu arbitre nee prix dañuy jéggi barrière yi, jéggi jéngi yi fekk la fa. Lu ñu Yàlla may ñu jël.
Dëgg la.
Mais ay dawanteeg ay kiiwanteeg. Ki nga war a jël rek jël ko, at Sénégal jëm kanam quoi.
Youssou Ndour ñu koy félicité bu baax a baax. Gis nañ keroog moo dañee sotti bi nga def mu bëri ki nga xam ne mooy Mor Kankang. Mor Kankang nag yaa ngi doo ko ñam defet. Waaw, ki nga doon bëre day ndaanaanu, day ndaanaan. Daje nañ maag yow Mor Kankang, yaa ngi may dégg, daje nañ maag yow. Mën na la yaa ngi bëre mbër moo xam ne kenn xamul lu muy indi. Balla Gaye mi koy indi sax xamul lan la mën. Muy xale boo xam ni kenn mënu ko natt ci bëre, kenn mënu ko natt ci xeex. Parce que boo xoolee dañuy sotti ak ki nga xam ne mooy bébé julle bi mu ñëwee keroog li mu indi dafa jaaxal ak lu làmb. Nga ñëw jël ko ba pare waroon ko jox cër, joxoo ko cër, nga ñëw imposé bëgg a jeexal làmb ji. Làmb ju ne daa am nu ñu koy bëree. Di la encouragé, di la ne làmb lii la nag, défaite bi moo lay def champion. Gënal góorgóorlu, delluwaat ci ñi nga xam ne ñoo la ñaanal, nga demaat talal leen loxo ñu ñaanal la, xam ne xale nga démérité woo.
Non, moom borom
kan ak kan, est-ce que tey mën nañ xam yéen mbër nga ciblé ñoo xam ne ñoo ne sa kanam?
Koo fi ciblé.
Non, du ñaaxaat no ñaar ñetti mbër yoo xam ne bëgg nga bëri ak ñoom.
Koo fi ciblé, ciblé xaw ma lan koy wax.
Waaw, ciblé mbër.
Ciblé, waaw, koo fi ciblé.
Waaw.
Tey da koy dagg fii. Def ko estati. Naan Salañ ak may laaj. Te Salañ talul loolu.
Dëgg la.
Salañ xam nga lu mu xam. Yow fajar général Malika armée yeeñu. Aliou Seye jógee yëmbal ñu ñëw daje Malika. Suñu entraîné ba saa yi ma ñëw xëy si. Ngoon jot fekk nga ma saal.
Fekk naa la saal, fekk naa la barki demoo Njaay, fekk naa la saal ngay liggéey lu métti.
dara Man aw ma ifam.
Man moo ñëwee ne ma yaakaar da nga am combat sax.
Noonu laa billaahi.
Kon yow noonu nga ko jàppoo.
Papa Diop day jël sama yére yi denc ko. Barki Seydina Mohamed nu ma dooram saal. Man ko su ma ñëwee gisuma yére yi damay dal ci kawam. Parce que xam naa ne moo koy téye parce que nag jëm bi làmb dafa métti.
Dëgg la.
Mais man nekkuma fi kër gi, damaa ne fii pour bëre. Gars yi nañ ñu jël ñu bëre. Te bàyyi affaire wiiri wiiri yeeg damay def lii damay def ne. Loolu amul sens.
Yow tey bëre pare nga pour bëre ay ku mel ni ay Baba Jaxal, pare nga pour bëre ñoom?
Non, ñooñ duñ ma jël. Laa ilaaha illallah.
Lu tax? Baba Jaxal, xale boobu nga xam ne bu non. Waaw, mais Salañ tamit, Salañ, mais Salañ bàyyi loolu, bul neexal mi, bul def di neexal émission. Am nga fi jël Baba Jaxal. Ay caatu puyol booy xale yi nga xam ni dañu pare, dañu entraîné ba dina gat.
Barki Seydina Mohamed ñooñ duñ ma jël.
Caatu puyol ñi ma nga jàkkaarloo caatu puyol ak Baba Jaxal ne doo leen
Caatu puyol bu Grand Médine.
Waaw.
Caatu puyol sañu maa jël. Nga naan ma ay caatu puyol. Baba léegi boo ma gisee nii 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 rek.
Waaw.
Da nga ma ñeme, mais bu ar bi jegee jéggi ba ma dox ba ñëw. Bilaay walaay.
Mais xale yi dañoo am fitu làmb de.
Waaye yow bu Su ma demee Saalum.
xale yi dañ leen yeb te yàqamti leen. Xale yi dañuy xeex, dañuy bëre.
Ba dugg biir kër Maala Ramata ba génn. Daggu bali ci benn sëñ caamat.
Maala
kër Yoro. Ah yow. Bàyyi ma waay.
Waaw Salañ ñu taxaw noonu. Maa ngi ñëw Salañ maa baax. Imposé. Yaa ngi wax boobu léegi ne booy xale yi dañu ragal kii nanguwuma jël, kii nanguwuma jël. Léegi yow imposé tey mën nañ xam est-ce que parce que am na benn ku ma interpellé ne Laurent Ndiago nee na amoo fitu jël ko. Moom Laurent moo ko wax, man waxuma ko. Parce que Laurent dafa génn moom soxlawu leen yéen, Ibou Afé la soxla. Te fi ñu toll nii boo xoolee Ibou Afé ak moom at grand la ñuy dox Liss Ndiago. Yow est-ce que yow tey pare nga pour tàllal loxo ki nga xam ne mooy Laurent Ndiago comme dafa bëgg a dugg Colobane, parce que nee lu moom Colobane mbooloo moo ko gënal ah.
Laurent Ndiago moom ay mbokkam ñoo ko bëggul, du ma ko dóor contre, dama koy mbéj.
Nga ne lan?
Dama koy mbéj.
Mi ngi ni jàkkaarloog yow. Laurent Ndiago xam ne fi ne da nga koy mbéj.
Bëgguma sax di wax say wax.
Gisoo ko temps yi NMA lay entraîné, gis nga ko temps yi booy bi dafa pare ci côté bépp. Nee na mbëri kum ci jàpp da lay damm.
Barke Alaaji Fallou Mbacke yaa wax ay waxul Laurent sax, man du maax Laurent de, maax magam la. Nga mooy Laurent.
Kon yow Liss Ndiago nga bëgg a bëre.
Yow man dama nekk si ay Laurent fii di maye sens, dama demagum fenn bay maye sens.
Caatu Fora nag.
Caatu Fora tapet la.
Caatu Fora fa la nekkee tapet.
Barke Alaaji Fallou Mbacke.
Caatu Fora fa la nekkee tapet.
Non, fa la nekkee tapet. Ñaata yoon la nga doxi man yenn promoteurs yi sax damay wax Caatu Fora ñoo du nga ko tëgg parce que amul mbooloo. Man leen du moom ngeen di du moom ngeen di fay, man ngeen di fay ma bëre. Maa indi mbooloo bi, maa indi mbooloo indaale ko mbooloo.
Démb dañu waxtaan barki démb. Nga ne ma fi ñu toll nii te toll nga foo xam ci làmb kuñ la jox nga bëreel.
Ah waaw.
Ba yaa ngi toll foofu ba léegi.
Waaye man kay maa ngi foofu, ah moo gars yi nangul jël. Am na ay journalistes yoo xam ne dañ may woo si suuf. Bi mbër bi delloo avance. Ñu mbëri xoolal bu la mënul daan duñ la jël.
Dëgg la.
Barki maam Seera Fall. Billaay walaay taala, mais mbëri dañ soxor. Waaw, dafa am ñu soxor. Yow loo yaa ngi fi def ñaata combat? Six combat nga def, six victoire. Man ma def sept combat, six victoire, benn défaite. Yow nga indi mbooloo, ma indi mbooloo. Ah léegi la mooy problème.
Te bu leen fàtte xale bi moom pencum Wakaam ñooy ànd ak moom, xale bi Ngor ñooy ànd ak moom, xale bi waa Ndar ñooy dagg seen paas ñëw di seetaan ci ay combat.
Serigne Bamba ak waa Yoff.
At waa Yoff ñooy muy xale boo xam ni xale bu pare la. Ndar ñuy nuyu Adama au passage, suñu frère, suñu doomu ndey, monteur bu mag bi, lu mu montewul baaxul. Adama borom Ndar maa lay bëggee di bëggee sa jabar. Imposé tey émission bi parce que dañuy waaj màggal, moo tax temps bi du mën a yaatu bu bëree bëri, mais tey supposons boo amoon question loo xam ne moom ngay yóbbante ci màgg bi, màggal bi, ak loo xam ne moom ngay tëjee émission bi ak ñi ngay gërëm, parce que mënut a ñàkk quoi.
Ah waaw, màggal gi moom comme li sëñ Fall wax rek, daw nànk dal nànk rek. Mooy loolu, di ñaanal ñëpp dem si jaamu ñëw si jaamu rek. Waaw, comme li fa gaa yi tere moom, na ko gaa yi dégg rek.
Dégg naa ren màggal gi dafa dañ ci sévère.
Waaw, noonu la demee sax. Moom comme li gaa yi tere moom.
Waaw.
Naka gaa yi bàyyi fii rek. Waaw, mooy loolu, 3 jours yi ngay def fële mënu la yàqal dara.
Dëgg la.
Parce que Alaaji Fallu. Waaw, bu ma fa jógee nag di gërëm waa Ndar ah.
Dëgg la.
Waaw, waa Ndar bu baax a baax.
Jàkkaarloo caméra bi waxaw ñu bëggee waa Ndar bu baax.
Di bëggee waa Ndar bu baax a baax, sama koñ waa Daagu Daana. Waaw, di bëggee waa Pikine tamit bu baax a baax, muy Ndar fi ma juddoo. Képp kuy dawal sareet rek, maa ngi lay bëggee bu baax. Waaw, di la nuyu, waaw, parce que man dawalkat sareet laa woon. Waaw, mooy loolu, di bëggee waa Gendar tamit mool yi. Comme ni ko gars yi di wax rek, ñun Ndar lañ dëkk. Mais tamit ñun tamit Wakaam lañ dëkk de ah. Waaye yéen noonu la demee, di bëggee waa Wakaam bu baax a baax baax. Di nuyu saltige Wakaam yi bu baax a baax. Di nuyu suñu bàjjana, suñu tànda. Waaw, noonu la demee, di nuyu sama maam bi nekk Ndar, maam ko ma bag.
Waaw.
Waaw, man surtout maam ko ma bag laa.
Maam ko ma bat.
Waaw.
Yee, man doomu Ndar Waaw, yee, man doomu Ndar laa.
Adama kon yaa ngi koy dégg. Waaw.
Di nuyu sama tante bi nekk Wakaam, maam Numur Yadda.
Waaw.
Waaw, rab yi laay nuyu de.
Rab yi ngay nuyu nii.
Nii noonu la demee nag.
Ah, est-ce que dama la bàyyi nga nuyu rab yi, parce que man damay bañ nuyu leen bu guddee ñu yeema.
Waaw, di nuyu itam maam Bañ Coow.
Waaw.
Waaw, mi ngi bëggee bu baax, di bëggee jaraaf Youssou Ndoye.
Waaw, jaraaf Youssou Ndoye.
Jaraaf fu nekk Wakaam rek ñu ngi lay bëggee, di bëggee suñu maire Aziza, di bëggee Samba Kanje. Waaw, ñoom Aline Ndiaye. Di bëggee ñoom Ibou Zé. Pa sama maga am sa Mor Thiaw. Di bëggee ñoom Tafa, maire yi nekk si koñ bi yëpp ñu ngi leen di bëggee. Di bëggee mafia arabe bi fi nga fekkoon ah.
Waaw, fa la fekkoon.
Waaw, mafia arabe ah.
Waaw, ñun ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, ñooñu ay champion lañ.
Waaw, 12 34. Di bëggee Laay suñu Balla Gaye ah. Bëggee Fallou bu araba. Di bëggee Boo Joolaa mbër. Bëggee nañ ñëpp. Waaw, di wax gars yi nag nañ jël ñu bëre quoi. Parce que Serigne Bamba.
En tout cas daal ci wax bu gàtt, yow boo amee Laurent jël.
Petit proposé na ma adversaire.
Adversaire.
Waaw, Ngoma la ma proposé parce que mën naa am ñu ko gën. Parce que maa réparé gars yi bëgg nañ ko soxla.
Yaa ngi réparé, waaw, réparé loolu combat la.
Waaw, maa Ahmed Lac Rose tamit gars yi soxla nañ ko.
Ahmed Lac Rose, réparé, ñaar ñooñu mooy say adversaire. Ñooñu gëm naa ni boo bëreeg ñoom dina nekk combat bu jànk, combat bu neex.
Parce que man dama bëgg combat boo xam ne dama bëgg ñu dóorante, maa yow ñu ànd.
Waaw.
Ñu dem si arrêt bi ñu tafal ñu.
Ñu ñëw leen ngeen ñaan ngeen ñëwaat.
Waaw, ñu doog a ñëwaat.
La moo tax say combat ngay bëgg di xeex? Di xeex la moo tax ngay bëgg loolu te am day gis buntu bu war a mën a jàpp, mais da ngay bëgg a xeex ba mu metti.
Waaw, law man booy Pikine laa gaan ñëw Wakaam fii. Ku wax waa Wakaam wax leen si xeex.
Dëgg la.
Ñu buñ xëyee suba sax gisu ñaar ñu xeex, dañuy boole ay mala ñuy xeex.
Imposé waxaatal loolu ñu dégg la nga ne
Waaye ma ne buñ gisul ay nit yuy xeex, dañuy boole ay mala yuy xeex. Parce que ñun xeex daf ñuy dundal quoi.
Kon yow daal il faut ngay xeex.
Waaw, man faa may xeex quoi.
Di daw di xeex.
Parce que man maam ko ma bag mooy sama maam, man surtout maam ko ma bag laa.
Ah waaw, yaa ngi koy wax léegi.
Léegi noonu la demee, man damay sangu si géej gi, dama judd sangu si géej gi, lenqalu ko si dex gi. Waaw, yéen noonu la demee nag ngaan di bëggee waa Ndar ak waa Waalo tamit.
Waaw.
Waaw, ñu leen di bëggee bu baax.
Ak waa Casamance.
Waa Casamance bu baax a baax, di bëggee Caat Daouda Fall ah.
Waaw, Thiatou Daouda Fall ñu lay bëggee moom it.
Waaw, bu baal écurie Balla Gaye parce que ñoo foowandoo maax moom Ndar.
Waaw, moom it mi ngi waaj bés bu rëy.
Waaw, non, day am ndam incha allah.
Ndam de ah.
Day am ndam incha allah.
Kon dafa leer, Thiatou Daouda Fall góorgóorlu gën a liggéey.
Waaw yee.
Lamb soxla na la, écurie Balla Gaye soxla na la. Surtout loolu dañu taxaw tuuti ci écurie Balla Gaye. Gis nañ léegi depuis bi nga xam ne Balla Gaye ñëwaat na, nekkaat ci entraînement yi, ne maa ngi gis ni booy ñi ngi persévérer, parce que loolu dafay baax, parce que Balla li ñu la defoon il faut nga defal ko xale yi. Parce que loolu il faut mbëri mag yi du ko def. Parce que sa écurie yow dama fa ñëw écurie Colobane mbooloo fekk fa Père Picha mooy meilleur coach chaque jour moo ko. Mu nekkat jàppanteeg xale yi, jël leen def leen ko ay doom yu mu jur.
Pija, comme li nga wax rek. Man Ibou, écurie bi su ma fi ñëwee Ibou moom fi indi.
Ibou Afia.
Waaw, maa Ibou xamante woon nañ leneen lu dul ay combat ak waa.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw yee, mais bu ñëwee si écurie bi, gars yi teg ma nag ak benn mooy loolu ak benn ngaaxo quoi. Yee, ñuy defal li ma def lii.
Dëgg la,
Mais Caatu Colobane xam na ma. Waaw, balaa ñu làmb nii xamante ne maa moom Daan nañ daje, mooy Baye Fall la te.
Xamante ne Caatu ñu koy nuyu au passage. Mais da nga daan sama boy ngaa la déranger. Ngaa la maa ngi lay bëgg yow temps yi di nga ñëw, gis naa temps yi état bi noonu la mbër du préparé day pare. Mbër bu ndaw.
Mais dama bëgg foofu si Ngaala sax.
Waaw, Ngaala.
Moom maam Baye Fall la.
Waaw.
Champion la, ndaanaan la.
Waaw, Ngaala.
Parce que bi ñu bëree ba léegi musul ñaaw.
Dëgg la.
Fu ñu fekk sax man dama koy rusa nuyu sax. Mais moom mooy fekk di ma nuyu.
Dëgg la.
Ni ma làmb la bu démb doon tey man du ma bëre ak moom quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Barki Serigne Bamba di wax naka gars yi jël nag mu bëre.
Waaw, moom problème adversaire.
barki Serigne Waaw, moom noonu la demee nag gaañ.
Mais li ma jaaxal yéen tundu Dakar bi nii, Salañ dafa bëri boo yoo xam dañuy préparé wu dem ñu ne mbër bi du bëre.
C'est que mooy xam nga banlieue bi daa wax moo fa bëri.
Bu nga naan banlieue ba di liggéey ay champion booy yu pare.
Waaye banlieue
di root stade ba mu fees ñëw ñu yónni leen yaa xam te leen ñëw def li ñuy dem ci pax seen victoire ñibbi nga ne dañuy wax.
Banlieue bi wax ji moo fa bëri. Caatu Fora bu ma jëlee ma dumu ko. Bib Diop bu ma jëlee ma dumu ko. Parce que Alaaji Fall su ma Onde le Fou mayee sens nag ma jël.
Onde le Fou.
Waaw.
Onde le Fou le grand. Imposé mu ngi lay ñaan sens. Gëj nga bëre. Te làmb na man na la ñëwal.
Waaw.
Imposé ñu lay sant di la gërëm.
Waaw, di la gërëm yow, di gërëm sa caméraman yi ñi fi nee ne ah.
Dëgg la, waaw.
Di la wax seen télé bi. Waaw, yàlla na ko yàlla def télé bu mag ah.
Amiin, amiin, Dëgg la.
waaw, ba ngeen raw ñëpp. Barki Serigne Bamba, parce que man ci kër gi laa bokk.
Yow moom ci kër gi nga bokk.
Waaw, man fii laa bokk nii mooy loolu.
parce que yow même bu gënaat dee sa kër sax nga woo ñu ñu ñëw.
Non, barki Serigne Bamba.
Waaw, moo tax loolu
te di waajal nag gars yi ñu ngi waajal lu rëy ah. Parce que am na Samba Kandji adjoint maire.
Waaw.
Pare na pour jënd ma set bolok waaw bu combat yi taxawee.
Bu combat taxawee nii.
Waaw, set bolok.
Imposé kon yow dafa mel ni combat bi di ñëw da nga am taxaw.
Te combat bi Maire yi def ndaw rabin.
tegu na de. Ah.
Ñu ne ma open press bi terrain naare laa koy yóbbu, du ma ko defee fi ma ko doon defee.
Doo ko def ci terrain ndaw, terrain naar nga ko yóbbu.
Yow terrain mag ba laa koy yóbbu, terrain naare.
Fa la xaj.
Waaw, fa la xaj parce que maire yi dañuy ñëw.
Mais imposé loolu nar sa combat bi di ñëw dafa nar a ëpp de.
Parce que combat bi si la may combat bi.
Ci la la àdduna di xamee.
Si laay bàyyi dem gaal di yëg gaal di xalaat dem Espagne.
Waaw.
Si laay def sama xel ne ni làmb dama si am.
Est-ce que yow sa xel nekk na ci jël fii nu mu tudd Boroxoa nu mu tudd sax reytu ma mooy après musique.
Fi xale yi di jaar, xaw ma tur bu moo xam.
Waaw, loolu est-ce que li Waaw, Nicaragua boobu noonu.
Nicaragua.
Waaw, Nicaragua boobu noonu tamit. Waaw, yooyu noonu la demee, yoon boobu noonu. Si sama xelang si.
Sa xel ci.
Waaw, parce que Non, balaa boobu dama li ma lay wax ni dama bëgg nga génne ko de.
Mais kon yàlla nga yàlla may victoire gaaw nga bañ a dem. Waaw, loolu am na leer.
Maanaam waa Wakaam gi yëpp.
Waaw, jàkkaarloo.
Waaw, waa Wakaam nan ma jàppale, man maa seen doom.
Waaw.
Parce que combat bi bëgg naa yee paas yi ngi doon yóbbu ay 9 car yooyu noonu. Ay 9 car ñu ngi koy yóbbu. Mais boobu loolu dama ko xeeb. Waaw, dama bëgg bi yóbbu ay 50 car laa bëgg yóbbu Wakaam, Gisoor. Waaw, di waa Gisoor, guy gi. Jiboo Saya. Di bëggee ñëpp. Waaw, di wax nawetaan nag na si jàmm am nag, ndax am na ma si Waa Non, dañ ko aj.
Mais jàkkaarloo boo xam dañ leen gëj a dégg. Dafa tas. Dañu aj jàkkaarloo. ay Aji leen jàkkaarloo, waaye jàkkaarloo équipe bu mag la.
Waaw, dañ ko aj.
yàgg nañu bëggal ci nawetaan.
Waaw, mooy loolu. Waaw, di bëggee ñëpp nag law.
Waaw.
Di wax nag buñ fi jógee nag seen télé bi nii. Yàlla na si yàlla jàpp ñu jógee fi maax maax bërëb bi ñu am combat yi Waaw, incha allah, ñu suñ morom yi jël ñu bëre.
Non, da ngeen am combat incha allah.
Parce que dañ bëgg lu ñu yóbbu kër ga quoi.
Dëgg la.
Parce que law nii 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 nii. Su ma neexee damay wàcc terrain bi. Waaw, di lijjanti sama bopp.
Dëgg la.
Mais loolu amul njëriñ. Yàlla bu la dénkee doole.
Dëgg la.
Waaw, da ngay liggéey.
Da ngay liggéey.
Waaw, ñax jëriñu looy jox sa papa ak sa yaay ak sa jabar.
Na lew.
Na lew. Man de doole li maye du ma ko ñaan. Barke Serigne Touba.
Kon yow lu doole di maye doo ko ñaan.
Du ma ko ñaan.
Da ngay dem jëli ko.
Damay dem jëli ko. Man xoolal. Soxla ma sax ku ma puus. Non, man bu ma puusee. Non.
Kon yow boo paanee yaay puus sa bopp.
Man naa demal sama bopp, parce que xam la moo tax.
Waaw.
Parce que nit da lay defal ba pare génn di wax waa.
Dëgg la.
Parce que dama si am ay action. Mais xam naa émission bi fii mooy loolu dafa xat quoi. Mais beneen yoon mooy daax.
Waaw, dëgg la. Incha allah.
Incha allah.
Imposé, kontaan nañ ci yow. Salañ.
Waaw.
Tey boo amoon ñàkk ñaar ñetti mbër yoo comme li nga ciblé, après nga gërëm, parce que tamit mooy li may wax chaque jour, dafa da nga am loo am Médina, parce que dañ la fekk sa koñ fi nga xam ne mooy 21 angle 24 ak 22, ñu def ak yow émission, xale yëpp génn, mag ñi génn, ku romb nuyoo. Man dama ne benn sens dama ne man xanaa kii may jël émission xanaa rax ko Gris Bordeaux la. Yow nga xamal ma ni sax Gris Bordeaux sax yaa ko bu supporter fi nga xam ne fi la dëkk muy déggoo.
Waxatuñ loolu.
Ah, ba léegi yaa ngi foofu fa nga nekkoon ba léegi.
Man su ma duggee déggoo day jug de. Su ma jugee Ndakaaroo jug, du déggoo de, Ndakaaru gii day jug.
Dëgg la.
Billaahi. Barke Yàlla, yow xam nga dara, man benn baraak laay yeewoo, mais Dakar laay xëy.
Dëgg la.
Lu ma xam Dakar sax, est-ce que xam naa ko benn baraak? Waaw, man su ma jugee rek. Waaw, mi sanc ba day jug, déggoo day jug. Parce que ñoom ñaar ñoo ma séq.
Dëgg la.
Te ma aw ma fa sens interdit benn kër quoi. Waaw, looloo tax quoi. Waaw, mais vraiment kontaan naa si émission bi. Waaw, mu jugee foofu rek. Di nuyu képp ki nga xamante ni cordonnier nga rek. Maa ngi lay nuyu. Di wax na koy Mbaw Mbàkke nag ñu xaar léegi incha allah. Ñu ngi ñëw def teew. Di nuyu sama chauffeur bi Abdou Mbow, xam nga. Waaw, di nuyu waa
Salañ maa dem Touba di lekk ba fër. Salañ.
Non, du ma ko doxalee noonu. C'est que nag dama koy régantementé quoi, régantementé.
Man da nga koy.
Dama koy régantementé quoi. Man affaire bi du ma ko kii noonu de.
Waaw.
Voilà.
Waaw, ok, waaw.
Billaahi, noonu laa koy demee.
Waaw.
Waaw, léegi ama rek. Waaw, léegi may nuyu waa rue 21 yëpp. Ku si mel ne sama doom nday Papa Diop. Ñu yor sama convoi moto yi. Su ma amee combat, ku si mel ne Modou Fall, Bali Pay Pay, Saliou Ba, Pepe, Aline Fall, Ousseynou. Waaw, Mara. Di ko teg seen loxo. Saaga yi, xam nga, di nuyu ñoom ñëpp. Waaw, parce que ñooñu ma amee combat, ñoom ñooy jël seen xaalis def ko essence. Jënd ay tiset, jënd bi fekk ma yëmbal, jël si ma benn baraak. Àndaat ak man stade. Ba pare yóbbuwaat ma.
Nga ñibbi.
Waaw, ñu pare ñu doog a ton, loolu yombul quoi leew.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, di sant uude yëpp nag. Waaw, di sant waa Kaolack gépp. Rawatina Missirah Waalo, Kër Maa Ramata, Daga Bali, Cuben, Sëñ Camat. Xam nga, waa Tawa Waalo. Di sant waa kii ay xanaa damay bëgg a dee. Waaw, di sant ñëpp daal, Kër Yoro. Xam nga, bàyyiwuma kenn, rawatina nag waa Kër Malick. Parce que dañ may jàppale bu baax a baax. Waaw, di bu baax a baax a baax, billaay walaay. Su ma amee combat du nelaw. Waaw, di sant tamit waa Gosaas bu baax. Waa Patar. Di sant Ousseynou Ndiaye sama doom nday. Waaw, Mara bu mag bi.
Patar bu Jurbel.
Patar bu Jurbel.
Waaw, ñi fay nuyu nga am sama jaraat muy Buna Sène.
Waaw.
Fa la papam fekk baax.
Sama nijaay mooy mairie Sama nijaay mooy mairie ba Jibi.
bëgg waa Patar yëpp.
Sama nijaay Jibi, waaw.
Mooy maire Patar.
Mooy mairie Patar, waaw.
Waaw, mooy maire Patar wala mooy maire?
Mooy mairie Patar.
Mooy maire bi.
Mairie bi.
Mooy maire Patar.
Mooy mairie bi quoi.
Waaw.
Waaw, ma koy nuyu bu baax a baax, xam nga. Waaw, di nuyu waa Diourbel yëpp.
Dëgg la.
Xam nga, di nuyu tamit nag waaw, waa rue 21 yëpp.
Waaw.
Waaw, suñu atelier maa ngi nuyu ñëpp.
Dëgg la.
Suñu atelier su ma limee damay juum.
Dëgg la.
Parce que de kenn day yor mburóom sax ndékki, mu ñëw nangu ko ndékki.
Affaire mbër la.
Billaahi, soxla non problème. Parce que dan naan maa jiitu daal, yàlla mën la jiital.
Dëgg la. Dëgg la.
Xam nga, kon di sant sama yaay Aminata Kumba, sama yaay Koddu Mbaw. Xam nga, di sant waa restaurant ba yëpp, maa leen di gërëm. Waaw, di sant suñu waa kër, di sant
Restaurant moom boo ko waxuloon damay yàq, parce que restaurant ba.
Xam nga ko de.
Jaar naa fa, xam naa restaurant ba.
Di sant sam papa, xam nga, sam papa bu baax a baax, parce que aw ma fayam.
Dëgg la.
Waaw, di ko santaat bu baax ndax mi ngi jàpp ci man bu baax. Sant samay bàjjen yëpp. Aw ma seen fay. Di sant nag waa Côte d'Ivoire.
Waa Côte d'Ivoire, maa ngi gis taxawaay bi. Kontaan naa si ñoom bu baax a baax. Lew di la ñaanal jàmm.
Waaw.
May am na loo xam te dama ko waroon a ubbee.
Dëgg la.
Ndax ci laa bokk, ci nga bokk.
Dëgg la.
Mi Idi. Idi caméraman bi nekk ci làmb jaayam dafa wàññeeku bërkaat dem.
Dafa wàññeeku.
Waaw, denc nañ ko ba saraxal ko, di wax Idi.
Waaw.
Ñaan gi yàlla na yàgg sa loxo, xam nga.
Amiin, amiin.
Ñu dem di ko ñaanal ay ati ati at. Waaw, en tout cas daal, waaw, di dem di màggali si jàmm, ñëwaat si jàmm. Di wax gars yi nañ ñu jël. Caatu Yaraax na ma jël.
Caatu Yaraax.
Caatu Yaraax.
Caatu Yaraax ngi jàkkaarloo yow.
Caatu Yaraax.
15 secondes nga Jeex.
Caatu Yaraax. Caatu Yaraax, yaa ngi fi, amu combat, si defet nga jóge.
Yow Salañ.
Kaay ma dimbali la, may la sens. Waaw.
Da nga koy may sens.
Dama ko Caatu Yaraax, dama ko Mambala la jóge, Mambala mu mag mi mu daan ko. Na ñëw ma may ko sens. Wala loolu lew maanaam yow.
Combat la.
Damaa yërëm wala la?
Non, yërëmuma la.
Ah.
Non, yërëmuma la, xamul tax. Non, gis naa ni nga toll, man yërëmuma la.
Waaw, léegi
C'est problème mooy avance bi ñëw te du dem, damay bañ wax ñu yaakaar ne dafa am loo indaale.
Barki
Wala nga pare wala nga ne seen kaw, moo tax ba léegi bëgguma forcer di wax.
Ba maanaam moo tax sax nag xoolal, bëgguma lim ñu bëri nii. Waaw, dama bëgg a lim moom noonu kese, bu ko defee gars yi xam ni carrément kii fu mu teg ba dem rëy na.
Yow Salañ Salañ yaa soxla Caatu Yaraax.
Caatu Yaraax menn pongal la. Waaw, te day direeku bu nee runkum, bu ndaggee jéngi direeku.
Nga dajeeg moom.
Man coppet laay def rek dem sama yoon, man nekkuma fi xaar.
Kon daal Salañ Salañ ma ngi fu mu nekkoon ba léegi.
Sañ soo sekk paradise not good fine, borom gita ngaas gaa ngi nii.
Jërëjëf, kontaan ci yow. Mi ngi noonu gars yi, ñu ñii la woon tey seen émission muy lamb ci biir Dak Médina. Ñu dalaloon ci ñaari champion yu mag, imposé bu nga xam ne mooy écurie Colobane mbooloo di bàyyi ko fi nga xam ne mooy pincu mag di Wakaam, Ngor, Yoff, Pikine, Casamance la boole ak Ndar bi nga xam ne fa la fekk baax. Ñi amoon suñu wet ki nga xam ne mooy Salañ Salañ, borom Médina, borom Yëmbal, borom Kaolack. Xale baa ngi nii nekk écurie Yëmbal, nekk ki nga bokkal ki nga xam ne ñooy ay nu mu tuddati général Malika ak ki nga xam ne mooy armée bi nga xam barki dem mondial la doon bëri, ki nga xam ne mooy Mbay Guy gi, yàlla may ko ci ndam. Moom it ñu waxoon ne armée am na cër ci làmb. Keroog gis nañ combat bi nu mu demee, après génn na def ay sortie, mu nekk affaire yoo xam xol la woon, mais xam nañ ni mbër dafa am boo fa tollee nit nit kese la quoi, même bu dul mbër, bu ñu la tooñee après da ngay jéggale. Gis nañ nga génnaat tamit def sortie bu nice, di la ne am nga cër ci làmb, ñëwal ci làmb ji, ñëwal wàcc dëkkante dafa am solo ci làmb. Gars yi di leen jox di daje ci beneen émission. Dina gars yi ñi ngi ñaanal ñi nga xam ne yóbbu ci yoonu Touba bi, yàlla nañu yàlla yóbbu si jàmm, ñu yegg si jàmm, ñibbi si waat ci jàmm. Di waxaat gars yi, kuy liggéey, kuy wër di wax, weer bu dee mun ñoo yem résultat, te mbur bi fii lay xoyom xoyomee fii ci Dak Médina ak Lawder.
Dak Medina.